Ibulaay waxula sama cousin la. Ibulaay waxula sama cousin.
Ibulaay, seen jotaay bi neex na de.
Waaw, neex na, macha Allah.
Non, waxuma dara.
Baax la.
Ibulaay waxul loolu.
Sama boy, sama promoteur nag.
Ibulaay Fadam mu ngi signalé.
Ah, macha Allah.
Waaw.
Non, Ibulaay kenn du moom ci mim réew.
Ndeysaan, ay borom baax la.
Ibulaay kenn du moom ci mim réew.
Baax rek.
Mais papa.
Donc yéen a baax rek.
Ibulaay wallaay.
Mais papa. Am na lu waa jàmbaar di waaj, lu xam ne lu rëy la te presque lépp pare na, te ay combat yu bari la, du benn du ñaar. Man bi ma la gisee Damaa jàppoon ne da ngaa ñëw jox ñu ay information yoo xam ne ni fii lañ koy amee, ñun ñoo koy njëkk a yëg.
Ok.
Mais rek papa, waxuñu nga ñëw fii di masla di nuyoo, il faut nga wax ñu nga teg taabal ji dara fii ñu toog ay wulaay.
Waaw, foofu tëddal si table bi de luñ dogoo.
Taabal bi, waaw, maanaam. Ah waaw, maanaam assurance ba démb si dañuy waxtaan, assurance mu ngi si ay projet yu mag a mag a mag a mag, wax dëgg Yàlla.
Non, Papa Sow, oh Papa, Papa, Papa nag uyu ma. Papa.
Mooy gën a daal gën a daal
Papa nekkul université waaye nag tamit Papa. Ah Papa tamit ñun tamit ay malfaiteur ngay waxal tamit Papa tamit.
Ah.
Waa léegi man damay ñëw ci combat yi ci suuf, combat yi ci suuf fan nga toll?
Non, assurance mi ngi ci de, mi ngi ci liggéey bi, mi ngi liggéey lu am solo, ah, mi ngi liggéey lu am solo.
Léegi léegi Papa, fan ngeen toll ci diggante Talfa ak armée?
Ku dox loolu.
Moom laa wax, ma ne assurance mi ngi ci bu baax a baax a baax, mi ngi ci liggéey bi.
Yow doo ma bàyyi wala yaa bëgg ma.
Assurance mu ngi ci liggéey bu baax a baax a baax a baax. Mi ngi ci liggéey bi de, ay ñoom Talfa ki ay ñoom nu mu tudd, ay ñoom bu ngor ak ñëpp.
Jàmbaar. Jàmbaar léegi dañoo màgg de, dañoo màgg de léegi
Ba une heure du matin moom mi ngi ci quoi.
Léegi jàmbaar dañoo màgg de, jàmbaar léegi dañoo màgg de.
Ah, lu tax wax loolu?
Man daal personnel, man daal sama boy bi papa bëgg naa ngeen jàppaleel ma ko quoi. Buñ ko waxee franc numéro 2, boy boobu, man boy boobu neex na ma trop.
Ban booy la?
Franc 2.
Ah, booy Frank.
Franc bu ndaw.
Boy Frank yi waaye.
Waaw, sunu fils la, sunu fils la, mi ngi waaw, mooy Franc mbër. Waaw, mooy Non, mi ngi ci, mi ngi liggéeyaat de.
Waaw, Franc mbër, waaw.
Xam nga ay temps léeg-léeg booy yi léeg-léeg xamuñu, waaw.
Alhamdulilah.
Mi ngi ci de, commencé waat na liggéey bu am solo. Demaat na ci ginnaawam, xoolaat ci ginnaawam, booy yi noonu àndal ñëpp àndaat ak naa ñëpp.
Mais gars yi gars yi Reug Reug mu ngi ci Reug Reug mu ngi ci live bi de.
ñëpp combat yi passé booy ko indiwaat ba Yàlla may ko ci ndam quoi.
Ah.
Waaw.
Le grand champion Reug Reug.
Yaa doon laaj léegi Reug Reug fu ko maam toll de, comme yow moom fu ko jàmm.
Waaw, xam nga man nag sama digganteeg
Léegi ñun nag ay Ñun nag ay promoteur la, jàmm la ñuy wër.
dama ko bëgg. Waaw, man nag wax dëgg Yàlla sama digganteeg
Jàmm la ñuy wër.
Jàmm la ñu wër de.
Reug Reug nag xam naa ne ah mu ngi noonu di nuyoo, mu ngi noonu di nuyoo.
Ibrahima, xaaral ma wàcc, xaaral ma wàcc waay, xaaral ma wàcc après ci kanam waay, kontaan naa waay.
Champion du monde baa ngi noonu, Reug Reug.
Rek.
Kuy wàcc noonu.
Aja kii moo wàcc, Alburax, Mohamed Alburax moo wàcc, na Reug Reug yéeg.
Ana Reug Reug.
Reug Reug xoolal moo xaaral booy après ngeen ko se Omar Kane Reug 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 bi.
Mais Papa Sow.
Xaaral, xaaral, su ma ko bindee nga gis ko. Maa ngi koy bindee Bulaay.
Ñu ko Papa.
Maa ko bind noonu ci suuf dem.
Waaw, léegi balaa ñëw si.
Waaw Ibulaay, waaw.
Li jàmm Fallou Ndiaye dafa taxawal combat bu neex, combat bu mag ci diggante Tapha Mbeur ak Diop 2. Ñu bëggoon nga wax tuuti si qualité ñaari mbër yi rek loo xam ci ñoom.
Waaw, man du ma cox xel ci ñaari mbër. Tapha Mbeur bu mu jëlee avance daf maa woo. Tapha Mbeur daf ma woo barki démb ne ma grand, mu ne ma waaw, mu ne ma jël naa waaw, ma ne ko waaye ginnaaw mu ne ma xam nga ni yëg naa ko, mais bi dama bëgg nga def ko sa combat bopp. Ne ma combat bi teg na ko sama loxo. Ma ne ko nag wax dëgg Yàlla man xale yëpp nay xale lañu, mais comme que teg nga combat sama loxo moom dès demi dañuy commencé entraîner. Ma ne ko da ngay bëre booy boo xamante ni avenir u làmb la.
Noonu la ko defee ak roi des
Yow nga nekkoon ci ay jafe-jafe, Yàlla indiwaat.
Noonu la ko defee ak roi des arènes aussi.
Ah Waaw, roi des arènes booy la ñu war a bëreel.
Non, woo na moom laa moom moom.
Waaw, non, mooy roi des arènes booy Diop 2 moom mooy roi des arènes xale yi.
Non, mani.
Ah.
Papa.
Ah, woo na Tapha Mbeur woo na imam.
Mani Woo na imam.
Waaw.
Woo na imam, woo na ma, woo na ñëpp daal, macha Allah.
Woo na imam, alhamdulilah. Man woo na ma barki démb dama combat bi nii. Ma ne ko dès lundi nag, ma ne ko amuñu noppal ndax gars yi ñu bëri kafe dès lundi 17h30 da nga ñu commencé liggéey bi.
Diop 2 na am espoir sur le combat bu neex la Fallou Ndiaye, mais nag Diop 2 na xam ne waa Parcelles jug nañ de.
Ah.
Diop 2 na xam ne waa Parcelles yi combat bi suñu combat la de.
Coach Jalbi loo wax?
Papa, looy tax combat bi neex?
Ah, Fallou Ndiaye.
Xam nga dama ko wax léegi, dama ne leen.
Ah, combat bi suñu combat la, combat bi moom boobi dafa ñëwaat ñoom ñëpp.
Dama ne leen léegi Papa Anaconda ak ki nga xam ne mooy Tapha Mbeur.
Ah.
Dama ko wax léegi ci live boobu ñëwagoo.
Waaw.
Mais Anaconda ak Tapha Mbeur.
Waaw.
Suñ bëggee seen combat metti seen adversaire, mooy ñu liggéey. Mooy il faut ñu jege jàmbaar.
Waaw.
Loolu nag liggéey bu jàmbaar di liggéey la nit ñi di tey jàmbaar bu fekkoon ne liggéey bu newul ci moom, non kenn du ko wax Papa Sow, ndax gars yi nag moom kenn seexul leen lem. Mais vraiment gis nañ liggéey bi ngay liggéey ak équipe bu jàmbaar bi.
Dëgg la sëñ Fallou.
Fulla ak fayda ji ak mat gi nga ci am. Loolu du ay caaxaan.
Dëgg la, liggéey
Loolu nag wax dëgg yàlla buñ ko gisoon duñ ko wax.
Man de wax dëgg yàlla, Fallou Ndiaye moom wax dëgg yàlla moom wax dara tey, ndax man dama bëgg coow quoi, te man dégguma lu ma mën a wax loo quoi.
Ah loolu doom
Yow li nga bëgg kenn du la ko wax.
Reug Reug, le grand champion Reug Reug. Reug Reug ñëw na. Reug ñu ngi lay ziar, ubbil micro bi.
Ndax nekkul di nelaw.
Ah, Reug de. Waa Sow. Waa Sow, kon balaa Papa Sow di ñëw léegi.
Waaw.
Comme que wax nga ci Tapha Mbeur léegi, loo ñu mën wax ci Diop 2 moom, lu Tapha Mbeur mën a moytu ci moom?
Non, Diop 2 moom maanaam mënu ko dugg si détail yu bëree bëri, mais xamal naa ko ne ma ne ko Moustapha, mu ne waaw, ma ne ko am nga combat de, da ngay bëre mbër moo xamante ni àdduna yëpp ko bëgg, rawatina yëmbal ak banlieue bi. Mu ne ma xam naa loolu. Ma ne ko nag kon xam nga li lay xaar. Mu ne ma waaw. Ma ne ko da ngay bëre, yaa ngi bëre Tyson, yaa ngi bëre roi des arènes gone yi. Boo ñëwee yuuxu yi dana bëri, tàcc yi dana bëri. Loolu nag boo ko bëggee préparé nag, lundi damaa bëgg nga fekk ma jàmbaar ñu commencé entraîner. Mu ne ma moo xam ban heure la ñuy commencé. Ma ne ko 17h30 la ñuy def coup de sifflet bi, 17h15 dafa fekk ñëpp wala 17h20. Mu ne ma boo ñëwee fa mooy fekk ma taxaw. Diop nag dafa di xale boo xamante nii bu am encadrement, bu amee encadrement danañ ko dégg fu sore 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 ci làmb. Diop de il est super intelligent, correct na, taay bi baax na, te gis naa ne am lu yëmbal gëj na am mbër de xaw ma kan Diop ku santoon Diop, mbokk ay mbokk ñoom grand sëñ Dakar yoo la woon. Man dafa ma damay renseigné wu. Lan ma xamal ne gëjoon na am mbër, kon nag mbër war na am mbër bu yàggul dara nag. Loolu moom na ko gars yi préparé, bu ñu ko jàppee dinañ am mbër quoi, incha allah.
Papa Sow. Waaw, Reug Reug Modou Lo nii.
En tout cas kii di Reug Reug, kii di Sa Thiès, ñu mën a góorgóorlu doon góorgóorlu, ndax ku bëgg a bëre roi déwén doo toog ci defet de.
Mais non, photo Reug Reug rek la def ak tur bi, mais je pense pas que c'est Reug Reug.
Ay, génne ko waaye génne ko, rocc ko kon.
Ah, du moom. Ci benn malfaiteur bu bon.
Faram.
Waaw.
Aja Fallou.
Sa Thiès ak Reug Reug.
Waaw.
Ku bëgg a bëre roi déwén.
Waaw.
Da nga jéem a daan de, ku daan bëre roi de.
Ah, yaa ngi may jox nag li ma bëgg a dégg. Kon looloo tax Omar Kane Reug Reug, looloo tax Omar Kane Reug
daan daal. Ah.
Looloo indi problème bi. Ndax Reug Reug ba léegi nii Boy Niang dugal na décision, mais Reug Reug signéegul.
wax ñu dégg bopp.
Ndax date biñ bëgg a yóbbu Reug Reug, date boobu bu ko yëgee du mën a bëri ñaari combat. Te dalal naa Leyti Mbelengit, dalal naa ko Leyti mooy.
Non, ñaari combat am du fi xaj, Modou déwén lay bëri.
Leyti nee na ñoom dañoo bëgg a bëri Modou Lo, moo tax date bii Dañuy teel a bëri Boy Niang.
Ama Baldé bi, ok. Ah waaw, loolu de mooy affaire moom. Diggante Reug Reug ak Sa Thiès daal, ku ci am ndam ñoom ñaar, ku ci sa wërsëg di nga nekk bëri nga bëri ak Modou moom, incha allah.
Waaw.
Papa, léegi bu ñoom ñaar ñëpp daanee nag?
Ñu xool ko bu coow.
Ah.
Ma ne bu ñoom ñaar ñëpp daanee nag?
Ñoom ñaar ñëpp buñ perte.
Waaw, bu ñoom ñaar ñëpp daanee, Reug Reug daan, Sa Thiès daan.
Waaye ñoom ñaar buñ daanee, xool ko coow ak làmb ji féete rek.
Ok.
Ah.
Léegi boobaa nag ku ko mën di tëgg nag, promoteur bu koy tëgg da ngay xool fi coow li féete. Mais Moom ala kulli haal xam naa ni moom du génn si ñaar ñooñu ci lañ bokk moom.
Mais Papa Sow, Papa Sow. Ah, Boy Niang bu daanee nag?
Diouf, est-ce que mu ngi fi?
Mais Boy Niang ba tey mën na am revanche, mais xam nga tey Boy Niang daanee Sa Thiès daan fee tamit, Sa Thiès day nekk priorité quoi, ndax Boy Niang bi jógee ci Modou yàggul quoi.
Modou Waaw, loolu moom bu boobaa sax Boy Niang.
Mais yow, mais loolu revanche la sax. Sa Thiès bu daanee Boy Niang daal, loolu revanche bu neex la.
Tiit naa de, tiit naa de. Combat bi dina Eh xoolal wuy leen ma, wuy leen ma, Papa Sow.
Waaw, loolu tamit revanche la, mais nag xam nga moom Sa Thiès moom bu daanee fu mu
Reug Reug ngi nii di doo xoolal, Reug Reug ngi nii di sitaan di reetaan, mu ngi nii.
Waaw.
Moo def kaas bi.